Na ko zalika du mbeng la mootu mbeng. Ah waaw, ñun day xanaa ñu wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen baal wax, di leen baal, ñaan Borom bi subhaanahu wa taala Yàlla ñu boole jégal, di rafetlu seen ñëw fi si daral bi, ndax àdduna moom moo toll foo xam ne léegi lépp lu ñuy def dañ koy médiatiser. Bon, foofu nag ñu ngi leen di gërëm, yéen waa bi Diassigui TV. Franchement parler, ñu ngi rafetlu seen liggéey. Waaw, li xam ne nag moo xew mooy ay di mooy li of naan lu ay di jàmbat, mooy xaru tabaski. Tabaski nag, Yàlla dañ ñun, Yàlla moo ko teg suñu kaw, mu nekk jaamu Yàlla. Xëy na du farata, mais mën nañ ko tuddee sunnatul mu akkada, nga xam ne tey da nga ko def ngir jaamu sa borom. Waaye nag lépp loo ci def rek nga moytu loru wala nga lore. Waaw, mais xar yi fi mu toll nii, ku leen day bari. Ah, man sama xam-xam àggul foofu, ku ne day néew sama xam-xam, mais daal li ma si xam mooy prix yi ma fi gis abordable na. Camions yi boo bëlee fi ñu toog guddeeg bëccëg ñuy romb di dugg, ñi clients yi aussi ñu ngi jënd. Xam nga xar aussi des na fi, kon xar yi jeexagul, clients yi jeexaguñu, clients yi ñu ngi ñëw di jënd. Ku ñëw am nga xar, am nga sa pointure, boo ñëwee di nga jënd. Kenn ku nekk nag boo ñëwee da ngay xam li nga tollool nga jënd ko. Difficulté bii indi si xar yi, xam nga la am xaalis bëgg lu raw li nga am, wala nga yor xar bëgg ko jaayee lu raw loo xam ne xar mi tollul foofu. Ñun ñi xam ne ñooy jaay, bépp xar booy jaay war ngaa xam fi mu war a toll nga jaay ko. Yow mii jënd aussi, boo ñëwee di jënd war ngaa xam li nga yor li mu tollul nga jënd ko. Loolu bu ku nekk defee rek, defe naa ne jafe-jafe am. Bon, ñu ngi ñaanal nag ñëpp am ay xar, ñi jënd ñu am xar, ñi jaay ñëpp aussi jarle. Mais xar yi moom dina bari wala du bari, franchement parler, xam nga sunu xam-xam fi mu ne nii, franchement parler, àggul fa. Mais daal gis nañ ne xar yee ngi dugg, nit ñi ñu ngi jënd aussi, xar yi des na. Loolu moom gis nañ ko, ndax nit booy wax da ngay wax lu la wóor. Mais quand xar yi day manqué wala day des, loolu moom mënuma si prononcé wu. Mais daal xam naa ne xar yi chaque jour fu ñu toog camion yi ngi dugg duñu romb, chaque jour fu ñu toog client yaa ngi jënd di génne. Xar yi aussi boo duggee si daral mu ngi fi des. Loolu daal mooy li nga xam ne moom laa mën a wax si maandute, ba du ma dugg ci loo xam ne ëllëg si biir dañ naan dafa waxoon ne xar day manqué wala day ëpp, te fekk maîtriser wul loolu daal. Waaw, moom laa la wax sànq, man li ma jot ci information, dañ ne suñu président, son excellence monsieur Macky Sall, def na contrat ak Maliens yi, waxtaan ak ñoom ba ñu trouvé terrain d'entente, ba ne dinañ bàyyi camion yi ñu dugg si dëkk bi pour mën a jox jullit yi nga xam ne dañu war def seen jaamu Yàlla ay xar. Loolu si dañ koy rafetlu, c'est à saluer, ndax aussi kilifa boo nekkee ci dëkk da ngay xool ca waa dëkk li ñu soxla te mu dagan te mu jaadu nga nekk ci loolu, ndax ñoom ñooy say buux, ñoo la fi teg. Xam nga ñun aussi njaboot gi, bu ñu amee kilifa ñu jox ci respecté ko. Loolu moom la ñuy ñaan, ñun ñu di ko ñaan suñu bopp. Mais nag quant à camion yi, ndax Mali rek lay jógee wala Mauritanie, defe naa loolu nga wax. Mais Mauritanie moom dégg naa ne ñoo naar yu bari ñëwuñu. Te effectivement ñun côté bi ñu dëkk nii, boo duggoon si tunnel bi dem ba fële, grand bi man na ma seede, da ngay gis foofu daan bari ay xar. Fële en face si banque bi da nga daan gis foofu yëpp ay xar la daan nekk. Bon, mais ren actuellement nag gisaguñ loolu. Bon, gisoon nañ ne daaw xar yi gënoon, moment bi ñu toll nii, ah xam nga jour ji mooy 4 xaw ma 5, xar yi doon na gën a bari, doon na gën a bari te prix bi doon na gën a yomb. Actuellement nag bon, prix bi mu ngi balancé wu. Am na ñoo xam ne dañuy jënd xar ñëw ne prix bi yomb na, am ñuy génn non, prix bi dafa cher. Ce qui veut dire que ne am na ñoo xam ne ñu ngi wàññi, mais am na ñoo xam ne aussi fi ñu taxaw ba léegi fa lañ taxaw. Kon li ñuy ñaan daal ñun en tant que jullit mooy ñëpp am ay xar, ñuy jaay ñëpp jarle. Mais daal camions yi moom, li ma fi gis, camions yi jóge Mali lañ gis muy dugg ci dëkk bi. Loolu daal moo lañ gisagul. Waaw, man de wax dëgg Yàlla, xar ma fi gis, xar yi ma fi gis man nekk si daral bi, yu gën a tuuti boo rombee 100 000, boo rombee 100 000 jëm suuf, xar moom da nga koy yar, da nga koy yar pour jëm déwén. Mais boo bëggee xar moo rendi, xar mu baax laa wax, di nga dugg 150 000 jëm kaw.
150 000 jàpp nga ni.
Ah non, gis naa ko jënd xaru 150 000 te mën na tabaski. Xaru 120 000, 130 000 ñu koy jënd sama kanam muy tabaski. Mais nag gis naa ne boo yoree moins de 100 000 francs pour nga am xaru tabaski. Sunu président bi xam ne mooy son excellence maître Macky Sall, monsieur Macky Sall, dañ koy sant di gërëm, parce que gis nañ ne mu ngi def ay jéego, mu ngi def ay jéego pour xale yi ak jeunes yi, xam nga nekk dans des bonnes conditions, ñu am liggéey. La preuve mooy repasse bi ne fii, repasse fi mu ne nii mu ngi si 11 500, mais fi mu ne nii mu ngi jox na éleveurs yëpp ak ñiy jaay xar yëpp si repasse ñu koy jaayee à 5000 francs, ñii di ko jaayee à 6000 francs. Parce que lan moo tax 6000 francs? Ñi nga xam ne ñooy wàcc repasse bi di ko yéegal, ñooñu foog ñu fay leen. Loolu aussi Macky Sall defal nañu ko, te repasse baa ngi fii, ñu ngi jël di xont suñu xar. Kon ñu koy sant di gërëm. Beneen bi ñu wax jeunesse bi, que ñu nekk un jeunesse boo xam ne dañuy nekk jeunesse bu conscient, parce que àdduna boo ci nekkee da ngay fekkee li tubaab waxoon: il ne faut pas demander ce que le pays peut faire pour vous, mais il faut demander ce que vous pouvez faire pour votre pays. Loolu aussi dafa naa dafa am solo. Laa yow war nga xam lan nga war a defal, war nga demander wala nga war a defal pour sa dëkk. Yow bi la laajee, yow soxna si, lan nga defal pour sa dëkk, nga ne man defal naa lii pour sama dëkk.
Mun naa la si tontu tuuti si li ma xam.
Jafe-jafe yi bari na. Surtout démb boo leen gisee ni mu mel nii rek ngeen xam ni yàgguma bi mu jógee voyage. Heure bi démb maa ngi luuma Ranérou, mais oto bi yëpp xar avant période bi ñu nekk nii ñu ngi ko doon jëlee li mu seer seer 200 000. Ma ne ñu ngi ko doon jëlee lu mu seer seer 200 000, ñu ngi ko doon jëlee 150 000, 175 000, seer seer ba 200 000. Waaw, moom laa lay wax comme ni nga wax ndax gouvernement mu ngi ñu si jàppale am déet. Xam nga ñu ngay yuuxu xar dafa war a yomb, xar dafa war a yomb, xar dafa war a ñëw. Bu ñu yuuxoo loolu tamit dañoo war a wax ni transport bi lañ ko yemale, lañ ko limité, n'est-ce pas? Mais waxuñ leen démb oto ñu ngi ko jëlee 450 000 Ranérou fii rek ak Tëngéej 450 000. Am na ñu jógee Njum 500 000 lañ jëlee oto, ñi doon jëlee nag 200 000 wala 175 000. Bu ñu jëlee 500 000 xam nga yokkute dina am. Voilà, en même temps tamit xar yi ñu yi nga doon xar bi nga doon jëndee 60 000 wala 75 000, léegi boo deful 100 000 doo ko am. Rax dolli xont bi, ripaas bi, ngooñ mi lépp seer. Man prix ripaas maa ngi ko géeje si 11 000, mais fan yi passé comité daral bi indi na fi ripaas di ñu jaay saaku 5500, mais taxawul mu jeex parce que bépp place ñaari saaku lañ lay jox. Bépp place bu amee ñaari saaku nag mu jeex. Waaw, sécurité bi moom daanaka am na, mais organisation bi moo des. Moom firndeel boobu bi mu lay firndeel, ñun fu ñu nekk ni suñu place bi dafa tëju. Xam nga si tali bi am na itu junguma tali bi nii am na jaaykat ñu nekk foofu baare ñu fii ni borom xar moo fi nekk comme man def ay barrière tëj, borom xar nekk fi def ay barrière tëj, mbaar nekk fi, borom xar nekk fi. Donc man bu ma gënul rëy wërsëg du ma jaay. Instant bu mu nekk nii man gisuma ndimbal gouvernement bu ñu war a jàppale. Man pour man maa ngi xaar si Yàlla rek. Gouvernement ndimbal bu mu doon dimbale léegi c'est trop tard la, parce que pour man weesu na waaw.